Bu neex ba mu may la xel mu neex ba woyo Seydina Muhammad, woyo ku mel ni Chérif Omar Aïdara, woyo ku mel ni Chérif Seybaane Aïdara, wala ñi mel ni moom. Ka way niil na, ka nga way niil na, kookoy Seydina Muhammad Rasulillahi. Ey Mamadou Lamine, yaa leen gën. Seydina Muhammad mi may way, huwa rasulu lil wara, mooy xiraatul bara min asama ila sara wa ma siwa zaaka al adad, huwa nabiyul anbiya'i Mamadou Lamine, huwa sanadul ayuliya, huwa shiqaqul aduya wana kulli fi man jahat, huwa rasulu lil wara ye Mamadou Lamine. Ah, Mamadou Lamine shuqaan qalbi wa uxrijat minhu mudghatun inda xasli sawdaa'u. Seen maam yonent Yàlla Muhammad xatamatul yumnal amini wa qad udi'a ma lam tuzalul anbaaw Mamadou Lamine. Waaye sang bi may way, buñ la laajee mooy maami shérif yi, Seydina Muhammad mooy seen maam. Fortu leen maam ku ngeen bokkul ak maam, yéen ak gan maam Mamadou Lamine, huwa rasulu lil wara, mooy xiyaaratul bara yonen.
Jaarale cant googu moom sunu borom fi mu jaarale xéewal. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla mu ne su ma leen xéewalalee ngeen sant, waaye nam na ci sant gi ngeen jaarale cant gi fañ jaarale xéewal. Kon xéewal gii ñuy sante Yàlla tey, ñu ngi koy jaarale ci buntam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag di ko teg ci loxoy ñan? Muy sëtam bi di Cheikh Chérif Omar Aïdara ak mbooleem surafa yi nga xam ne ay mbokkam lañ, ay léppam lañ, toogandoor ak moom ci jotaay bi. Duñu guddal te xaw naa guddi, dañuy jublu ci jotaay bi. Soxna Seyna Aïdara moom itamit teew na fii ci jotaay bi. Ñooñu ñëpp nag, guddi gi tey gi ak bëccëgu tey gi muy seen bëccëgu maam moo leen jaral jógee ci gox yi fasante ko yooyu yëpp ngir lan? Màggal guddi gi, waaye ngir lan? Taxawu seen mbokk, taxawu seen xarit, taxawu seen kilifa ci lépp. Ñooñu ñoo teew fii. Ñu ngi amit ay gan yoo xam ne teew nañ ci jotaay bi. Kii di imaamu ratib Sandinkoli teew na fi, muy Ibrahima Fall, imaam ratib bi nga xam ne mooy dëkk Kër Ngañ, muy Abdourahmane Touré, moom itamit teew na fi ànd ak délégation am. Ba tey ci daayira yi nga xam ne dañoo jokk ci Serif, jokk ci kër gi, seen lépp di Serif, seen guddi ak seen bëccëg tànqam lu wuñ dara Serif, ñoom it teew nañ fi. Kii di Mamadou Sow, daayira Kër Sambel gi teew nañ. Malick Ba, daayira Bani teew na. Daayira Nioro, Cheikh Ibrahima Fall teew na. Daayira Wakk Nguna ci Khalifa Gay teew na. Famille Kër Alaaji Amad Dem teew nañ. Waa Kër Sambel gi yëpp tamit teew nañ ci jotaay bi, ak ñi nga xam ne dañ leen seexal ci kër gi, muy Cheikh Khalifa Gaye, muy cheikh ci kër gi, teew na ànd ak délégation bu mag. Cheikh Mouhamadou Fall Gambi di cheikh ci kër gi, moom itamit teew na ak délégation bu mag. Cheikh Khalifa Gaye Kër Mbaamu Njumba, moom it teew na fi, nekk di cheikh ci góor gi, di kilifa gu mag. Ñii ñooy ñi nga xam ne ay cheikh lañ yoo xam ne ci keppaaru góor gi ci lañ tàggatoo ba seex bi gërëm leen, seexal leen. Kenn ku nekk rek doy na sëriñ ca fa mu nekk.
Cheikh Abdou Wahab Gueye moom itamit gis nañ ko, teew na ci jotaay bi. Chérif nee na brigade gendarmerie bu Sokone amul seen fay. Mën na wax ne depuis démb ba léegi ñoom itamit équipe bi mu ngi fi di taxawu mbiri ni mu waree. Famille Chérif Omar tamit ñëpp teew nañ, muy doom yi góor ak doom yi jigéen, jarbaat, fépp foo xam ne rek doomam nga, njabootam nga rek, Chérif gis na la ci jotaay bi. Waaye tamit ñi nga xam ne ay goro lañ ci kër gi, jëlee ci kër gi wala ñu mayee ci kër gi, ñoom ñëpp teew nañ ci jotaay bi pour ànd ak Chérif ci bés bu màgg bi ak guddi gi ñu jublu, muy guddi gu màgg, muy guddi gu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Sokone naka noonu, ñu bari teew nañ ci suba gi, teew nañ ci ngoon gi. Sëriñ daara yi tund wi teew nañ, macha Allah, ñoo doon jàng alxuraan ji ci suba gi. Waa Dakar yi kenn desut, du xarit yeeg ñëpp teew nañ ci jotaay bi. Casamance, Ziguinchor, Mauritanie, ñëpp ñëw nañ. Waaye kii nga xam ne nag moom doom la ci kër gi, mbokk la, xarit la, lépp la, muy Cheikhou Touré, di délégué de quartier bu Médine ci Sokone, moom itamit teew na, waaye ak taxawaay boo xam ne taxaw bu rëy la ci bés bi, boo xam ne def na ko ci bés bi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne taxaw nañ ci bés bi, teew fi ngir kan? Ngir Chérif Omar. Ngir kan? Ngir maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ngir alquran. Ngir lan? Muy kalimatul haq, muy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kon ñii dañoo ñëw ngir Yàlla. Kon nag ku ñëw ngir Yàlla, Chérif dina la wan na la ñëw nga ngir Yàlla. Mu ngi am nag alquran jiñ fi jàng ci suba ba léegi, ci suba ba léegi, ngir la bu kenn dem fenn, na ñëpp toog xaar ñu ja xatmu kaamil boobu, mu ñaanal jaami Yàlla yi, ñu doog a yeeweeku. Waaw, Chérif nee na xaritam, magam, doomi ndeyam, léppam, muy la jàmme, nee na gis na ko ci jotaay bi, mu ngi sant Yàlla. Kon li ñuy def rek mooy jublu ci ñi nga xam ne ñoo amee kàddu jotaay bi, ñoo jublu ci ñoom, ñu joxe seeni kàddu. Buñ paree, ñu doog a jox nag kilifa jotaay bi, mu gërëm, sant, ñaanal taalibe yi. Kon ki ñuy jox mooy kan? Mooy chef de village bi, muy Seexu Siise. Moom la ñuy jox kàddu, mu dalal ay ganam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Daayira Nioro, daayira Bani, daayira Kër Sambel évidemment, parce que fii la nekk, ak ñeneen ñoo xamante ni sax bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, yokk sant bi nag ak gërëm gi ci ñi nga xamante ni ñoo yor kaaraange gi. Nde comme ni mu ko waxee, depuis démb ñu ngi leen fi gis, ñu ngi dox yor ko, jiital ci brigade gendarmerie bu Sokone ak sapeur s'il y a besoin, ak ñaari camp yi nga xamante ni ñoo fi lekk, muy bu Sukuta ak bu Nemanding. Seen liggéey ci gox gi gis nañ ko, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñuy nuyu tamit ñoo xamante ni de près ou de loin jàpp nañ pour que bés bi antu. Mën nañ cee citer ku ci mel ni Cheikh Fati, nde dugal na loxoom boo ndox mi xaw a gën a yemba ñëw fii nii, jaarale ko nag ci loxo préfet. Maa ngi sant di gërëm waa dëkk bi, gis naa seen taxawaay, muy góor muy jigéen. Jeunesse bi y am problème, jeunesse bi ane ba lépp luy koom-koom mu jëm foofu, soo xoolee Afrique bi lay jóge di fa dem. Yàlla indi leen Afrique, kon am leen fulla ak fayda, ngeen toog seen réew, Investir fi doon dara. Europe, y a pas d'investissement, société de consommation lañ, ils sont au paroxysme de l'investissement. May sant di gërëm tamit bi. Foofu nag di nga arrière tuuti, mais xam leen rek ne li ñuy wax ne feccum liir bu neexee, xëy na yaay jaaja jàpp. Ki nga xam ne Yàlla may na ko ba ñu teg ñu ci tànt bu somptueux bii, teg ko ci dëkk bii, suñu xol set si lool. Su mu nee ren 10, Yàlla na ko Yàlla mën loo 1000 déwén. Gis nañ lu mu def, xam nañ li muy def. Daf ko roy nag, parce que papaam ci ay bant la ko tàmbale woon ba toll fii. Ñun ñu kontaan ci lool, muy Chérif Omar Aïdara ak njabootam. Santhi Laba de rëccu wuñ luñ ko dalalee, ndaxte sam papa ko dalal yàgg na lool. Mu nekk fi, ñun xawoon na ñoo jafe, waaye ba mu ñëwee indi na fi lu kenn xaaru ko. Yàlla nag fii la ko owoon, mu def fi barke bi. Nee naa leen ne bu ngeen ñëwee gàmmu Chérif, yéen nay sàkku si. Ñun dañoo dëkk ak moom di tibb rek di naan. Moo tax saa su ne xéwal bi di baawaan. Kon Chérif Aïdara, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla bàyyi la suñu kanam, nga gunge ñu ba ci kanam a kanam. Ñi nga yor nag ci ginnaaw it, yal na leen Yàlla may wér, nga gunge leen ba ci kanam a kanam. Dëkk bi nag am na ay bëgg-bëgg yoo xamante ni ma nga ca, te xam naa su ma ci bëggee dugg sax jarul muy sori, ndaxte bu ngeen gisee depuis booba mënuñoo commencé, problème groupe lañ doon am ak ñuy jóg ak a dem ak a ñëw. Man nag njiit réew mi maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que jamono bii ñu tombeel ak li xew ci àdduna bi, ku mën a maintenir sa réew rek ba wàlliyaani woo jàmbaar nga. Yal na ko Yàlla may mu continuer ci lii mu nee. Tolof tolof nag du ñàkk, soo ko waxee ñu ne la ci jafe-jafe lañ ne, waaye alhamdulillahi rabbil alamin. Ku xamul ne Sénégal neex na, dangaa génnul. Ñu ngi ci jàmm bu rëy, te Yàlla na jàmm yokk. Munuma d'accord nag nekk benn dëkk, soo jëlee tronçon Diaglès ba Kanam, ma doon benn dëkk bu ñu seppi, maag haute tension bi 0 kilomètre la, man ne ci kaw tëli bi mun a ñàkk courant. Loolu de doon na lu ma métti lool te lu ma jaaxal. Dama dem ba ci kanam sax ma ne xanaa discrimination la. May am événement boo xam ne international la, média yëpp di teew, ñëpp di ko wàll, ngeen dégg délégation yi ñu wax ne ñu ngi jóge Mauritanie, ñii Gambie, ñii Guinée, ainsi de suite. Man ba tey bu ma waree jëf électrification, éclairage, may utiliser groupe. Loolu day jaaxal na ma lool. Dëkk yu ma wóor yëpp am, ma ne ci kaw tëli bi, haute tension bi jaar sama biir dëkk, kooku yéeme na. Maa ngi ñaan nag ku ci mën dara nga jàppale ñu ci, ndaxte courant moom facteur de développement la. Année yi ñu toll sax 2022, dëkk ba cay saytu courant yéeme na lool. Beneen bi ci topp mooy daanaka su ma xoolee samedi ba tey aw ma ndox mu régulier, aw ma ndox mu régulier. Ndox miñ ma indil mu ngi jóge ci Jagle. Ndox ma, li ma wax ka ko jiite, ma ne ndox muy yàq bool di yàq kaas, ndax du yàq butit. Président Macky Sall dafa ne dama bugg a def Niombato le grenier d'eau du Sénégal. May dikkee yéeme lool nag que mu nekk grenier. Ku ñëw fii romb nga ay tuyau ñu jóor leen ci pont Sokone ba. Mu war a jóge forage Njaay Njaay dem ravitailler Foundiougne. Heure boobu ñun ñu ngi fi te amuñu ndox. Ñu ngi bugg nag suñu munee nampal ci foofu, ndaxte dem booy may te mënoo am doon na lu yéeme. Dinañu neex. Bugg-bugg nag la ñuy wax, waaye xamuñu loo xam ne moom mooy antu. Xam naa nag jotaay ji may ñu développé lépp lu ñu fi bugg, waaye ñaari doléance yooyu doonoon na lu ñor waa dëkk bi. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp ñu fi teew, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla nawet bi ñu dëgmal mu def ci jàmm. Jàngoro ji nga xam ne mu ngi ci réew mi, Yàlla génnee ko fi. Guerre gi nga xam mu ngi ci ñaari réew yoo xam ne ñoo gën a ŋànk koom-koomi aduna bi, Yàlla dakkal ko. Yàlla def ci xeet sallallahu alayhi wa sallam doole, def ci jàmm, ñu triomphe jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci dëkk bi.
Yàlla def so bis bi ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Le représentant du ministre, muy monsieur Latif Coulibaly, nekk maire Sokone, représenté ici par monsieur docteur Moustapha Kane. Di nuyu le représentant du conseil départemental de Foundiougne, di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Toubacouta ak son adjoint, di nuyu aussi suñu xalifa, muy suñu nijaay, muy Cheikh Gueye bu Jagle. Di nuyu aussi le commandant de brigade de la gendarmerie de Sokone ak ay ndawam. Di nuyu daara yi fi teew yëpp, ñu jóge ci sous-région, ñu jóge ci biir réew mi. Di nuyu képp ku fi teew. Suñu papa muy El Hadj Omar Aïdara, di la wax ne ni ko Olof Njaay di waxee, mbonaat bugg na fecc mais amul ndigg. Li tax ma wax loolu, yow xam nga sa digganteeg sa doom muy El Hadj Pape Seydou Dianko, mu bëggoon fi teew ci jëmmam ak une forte délégation, mais Yàlla def na mu am xew-xew boo xam ne c'est national, c'est international, muy le festival Ñoomi Badia bi nga xam ne ren mooy sixième édition, ñu tàmbale ko le 26, le 27 mai, war koo jeexalee le 29 mai 2022. Ci kaw loolu mu am gàllankoor ba tax na tey moom ci jëmmam teewu fi tey, parce que am na gan yi jóge ci ay gox-goxaan yi, jóge ci réewu Gàmbi, ñëw pour war a fekkee bés yooyu. Mu wax la ne yaakaar a ngi ci yow, ginnaaw Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay yaakaar ci sa mën-mën, ci sa xam-xam, ci sa mbaax ak ci sa xol bu rafet. Que tey boo gisee ndaje bi mën a antu tey, c'est parce que jàmm moo fi nekk. Kon jàmm boobu mu ngi lay ñaan pour yaa ngi xam na ne yaa ngi ñaan, mais nga yokku ñaan pour que jàmm boobu sax fi ba ilaa yawmi diin, parce que fu jàmm newul kat, dara mënu faa baax. Xam nañu yéen kilifay diine yi ne ci réew mi, na ngeen pesé ci Yàlla, mais ni ngeen pesé aussi ci diineel islam, ni ngeen pesé ci ni nga xam ne moom ngeen di tetee réew mi pour jàmm am fi, jàmm sax si. Kon mu lay ñaan, xam nañ ne am na réew yoo xam ne yëngu-yëngu mu nga fa, te xam nañ ne ñàkk jàmm bu nekkee feneen, jullit yëpp dañ ci war a dugal seen loxo pour que ñu fay jàmm boobu, muy ñaar réew yoo xam ne Russie ak Ukraine. Te xam nañ ne ñu ngi ci jamono bi ñu wax la mondialisation. Lépp loo xam ne mu ngi dugg ci suñuy réew, li si gën a bari mu ngi jógee ci réew yooyu ak seeni ñooñ. Kon jàmm bu fa amulee, daanaka ñun ñi mel na ne amuñu jàmm, wala buñ ko amee aussi des na. Kon mu lay ñaan nga ñaan Yàlla mi dara teewul pour que jàmm dellu si ci réew yooyu, mais li mu law ci réew yépp. Toog nañ at wala tax daanaka 2 at mu am mbas moo xam ne laal na àdduna bi yépp, kenn mënu ci dara parce que Yàlla mu ñuy woon boppam. Mais Yàlla boobu nag yéen la fi teg Ngeen nekk suñu yaakaar, nekk suñuy wasila. Kon ñu ngi leen di ñaan, suñ papa Omar Aïdara, pour que ngeen tàllal seen loxo Yàlla, Yàlla indi jàmm ci réew mi yëpp, Yàlla dakk fitna bi mu jóge fi. Mu am beneen boo xam ne mbir la boo xam ne bu am importance, muy élection législative. Ñu war koo def ren Sénégal. Ñëpp xam nañ ne réew bu ne assemblée député mi ñoom ñooy voté loi yi nga xam ne ñoom ñooy doxal dëkk réew mi. Kon ñuy ñaan Yàlla élection boobu Yàlla may ñu jàmm, may ñu wér ak wérle, ñu fekkee ko te tal ko, mu nekk élection bu apaisé, mu nekk élection buy indi jàmm ci réew mi ak yeneen réew yi nga xam ne ñoo ñu wër. Kon du ñu jeexal te remercier wuñu aussi la brigade de la gendarmerie, parce que ñoom ñoo yore suñu kaaraange, ak le camp d'entraînement tactique de Toubacouta ak le camp de défense bu Némanding. Kon buñ ci yegsee ci tur honorable Pape Seydou Dianko, ñu ngi remercier ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm sax fi. Suñu papa Omar, ñu ngi lay ñaanal.
Yàlla ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di kontaan teew fii ci gàmmu gi, di jiital nuyoo bi xalifa bi, sëriñ bi, di nuyu daayira yi, di nuyu autorité administrative yi, sous-préfet, représentant monsieur le maire Pape Seydou Dianko, commandant de brigade, di nuyu taalibe yi, di nuyu, di sant aussi daayira fi teew yëpp. Kontante bi li ko indi mooy ñaari taxawaay moo fi indi. Benn bi mooy taxawaayu taalibe. Sëriñ Seybani nekk sama wëlëre, nekk sama xarit, nekk sama wasila, nekk sama jiit, mais di fi teewal aussi monsieur le ministre, monsieur Abdou Latif Coulibaly, maire de la commune de Sokone, nekk ku xam kër gi, ku miin kër gi, ku fi yàgg a ñëw. Mais Yàlla dogal ren édition bi teewul, parce que si Sokone gi ñu dëkk dafa am ñaari tiis suñu fa dal. Tey rek dafa am sunu benn xale boo xam ne dafa def accident ci moto, wàcc liggéey. Am aussi sunu beneen jigéen boo xamante ne frère am dafa nekk ku sës rek si monsieur le ministre, monsieur le maire de la commune de Sokone, yore commission domaniale, sëram wàññeeku. Mu nekk ay xat-xat yoo xam ne mënuñ koo escomoter, moo tax moom mu yebal ma fii, nekk ci beneen fàll liggéey bi. Ñu ngi wax ne monsieur Cissé, déglu nañ say doléance ci dëkk bi, borom dëkk bi, li nga wax ci ndox mi, li nga wax ci courant bi. Incha Allah rabbi dinañ ko yeggale monsieur le ministre, moom mi nga xamante ne incha Allah dina def le tout ba mu yegg ci président. Lépp lu mu ci mën dina ko def ba nga xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla fii ak déwén buñ fi dalee delsee si gàmmu, loolu nekk ay souvenirs yoo xam ne dañ koy fàttaliku. Ñu ngi tamit sàkku ñaan ci sëriñ bi. Dëkk bi ak àdduna bi bari na ay jafe-jafe, ñu defal ñu ñaan Yàlla yokk kaaraange gi, Yàlla yokk koom gi, Yàlla yokk wér, feebar yi fi nekk yëpp Yàlla dindil ñu ko fi. Di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ñu ñëw di ko ziar, di tatan si. Di ñaan aussi taalibe Yàlla may leen wér, tal, kattan, ñu mën a nekk ci liggéey bi, jàpp ci bu baax. Maa ngi sant délégation bi ma àndal, chef de quartier Médine, Cheikh Touré, di sant sama mag Laat Jàmme, Adama Seck, Ousseynou Ñing, Mody Ñing, ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal ci délégation bi. Ñu ngi gërëm commandant de brigade bi ci taxawaayam ak waa sapeur pompier ak waa camp bi. Di ñaan Yàlla yokk jàmm ci réew mi, Di dolli ñaan sëñ bi Yàlla yàggal ko suñu kanam, incha Allah rabbi, ñuy yàgg ñëw di ko ziar bu soobee Yàlla. Merci beaucoup. Bon, en français, rapidement. C'est un immense honneur et un plaisir pour moi de me retrouver dans cette illustre assemblée pour représenter Monsieur le ministre Abdou Latif Coulibaly, qui est empêché à Sokone, qui a toujours été présent à cet événement, qui m'a chargé de venir partager ce moment de spiritualité avec le khalife et lui transmettre ses regrets qui ont fait qu'il n'a pas pu se déplacer jusqu'à Sokone parce qu'on a été frappé par des deuils à Sokone. Et en tant que premier magistrat de la ville, il ne pouvait pas manquer ces événements malheureux qu'il devait partager avec sa population. Nous en profitons aussi pour formuler des prières à l'endroit du khalife pour que Dieu lui prête longue vie. Et nous sollicitons aussi ces prières pour que ce pays soit dans la paix, soit dans le développement, soit dans la miséricorde. Nous transmettons aussi au chef de village que nous avons recueilli toutes ces doléances concernant les problèmes d'eau et d'électricité et que Monsieur le ministre Abdou Latif Coulibaly se chargera de transmettre ces doléances à qui de droit, et nous souhaitons que l'année prochaine, à la prochaine édition, tout cela ne soit que de mauvais souvenirs. Nous vous remercions. Merci.
Mbooloo mi teew, gannaaw bi nga xamee ne sant nañ Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew, góor ak jigéen, di delloo njukkal Yàlla ak yonenteem ak mbooleem sëtu yonente yi nga xam ne ñoo fi teew, rawatina suñu kilifa gi toog muy Chérif, di suñu lépp, di suñu kiiraay ci wàllu dundin, ci wàllu gox gi. Di nuyu it mbooleem gan yi nga xam ne ñoo jokeegoo ci bépp gox bu fasanteku ci wàllu nguur gi ak ci wàllu aada gi. Di leen di yëgal ne ñun dey am nañ mbégte, am nañ courage ngir lan li tax ñu teew si fii ci ndaje kañ, ci ndaje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Chérif day ñun liñ ko mun a waxal tey lu yaatu la waaye xeju fi, ndax ñun suñu kiiraay la ci lu ñu xam, suñu kiiraay la fu ñu toog, suñu kiiraay la suñu nekkee ak moom. Ndax man mii nga xam ne maa taxaw di wax ak yéen, ñun la Yàlla dogal ñu doon imaamu raatib bu Sandikoli, waaye ñu ngi wax yi ci turu mbooleem ilimaan yi nga xam ne ñoo nekk ci gox gi. La waral loolu nag mooy fi Yàlla di waxee ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, bés dina am mbooleem kuréel boo gis rek dinañ leen woo ak seen imaam. Bon, loolu symbole la boo xam ne ilimaan yi moom la ko lislaam gàcc. Bon, ilimaan yi war nañu settantal seen bopp ca la nga xam ne moom mooy seen warugar ca ña nga xam ne ñoom la ñu jiite. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day di mooy ki nga xam ne mooy maamu shérif yi nga xam ne moo ñoo toog, moo wax ne ñaar ñoo nekk ci àdduna, saay wu leen Yàlla jubalee rek àdduna jub, mooy al ulamaa wal umaraa, mooy boroom xam-xam yi ak boroom njiit ñi. Ndax suñu delloo ci Alquran, Yàlla ay wax ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla ak yonent bi, waaye nag na ngeen topp seen njiit yi ci seen biiru dundinu àdduna. Loolu nag suñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo jiite nit ñi ci wàllu àdduna. Bon, xam nañ ne Chérif Waru garam day mu ngi koy def ci ñun. Lépp lu manqué wala lépp lu ci yokkat ci ñun la. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa waxoon ne an tasilla mutaaxiran xayrun min an la tasilla abada. Yéex a jokk ci lu baax moo gën ñàkk a jokk ci lu baax. Te toujours man damay wax ne fépp fu ma toog, Chérif, li ma leen di xamal ci gox gii, waxuma ne ku mel ni moom am na fi de. Te kuy wax na nga wax sa digganteeg Yàlla, ndax Chérif ci boppam, mbooleem lu xew ci tund bi, muy jàmm muy safaan, saa yu ko yëgee rek, soo ko ko yëgalee, soo ko ko yëgalut, moom dina ñëwal boppam def intervention. Xam ngeen ci dara, mbooleem tiis bu mun a nekk ci tund bi, Chérif su ci dugalee loxoom rek, Yàlla saafara ko. Bon, loolu gàcce ngaalaama ñun ci suñu bopp. Lañu war a ñaanal Chérif, Yàlla ko Yàlla lafal cat, lafal ko it njabootam. Say doomam bii nga xam ne mooy Seybaan, dañu wax ne doomu ñay waruñ ko ñaanal rëy, lañ ko war a ñaanal mooy gudd fan. Waaye arab nag dafa wax ne ashiblu fil maxbari mislal asad, mu ne doomu gaynde ci biir xare gaynde la. Bon, lañ koy ñaanal mooy gudd fan ak barke, ndax barke boobu Yàlla feeñal na ko ci moom, te loolu li ko ko may mooy topp sa ndigalu waajur. Te li may digal suma bopp, digay digal mbooleem doom yi, suñu delloo ci li nga xam ne moom la ñu yaakaar buy Alquran. Alquran moo ñu wax ne wa qada rabbuka an la taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yàlla atte ne amul kenn ku ñu war a jaamu te dëgg ku dul Yàlla, waaye Yàlla wax ne amul kenn ku ñu war a jox teraanga lu dul ndey ak baay. Soo joxee sa ndey ak sa baay teraanga ba pare nag, képp koo ci mën a dugal nga dugal ci. Bon, loolu moo jàpp xëy na Cheybaan topp na ay waajuram ba teraanga boobu Yàlla lafal ko ci cat ba mu toll fii mu toll. Ndax toog nañ fii, Chérif wax ñu ne fi ma toll fi mu ne nii amatuma dara lu may def, lépp gàcce naa ko Seybaan, te ni ma ko ko gàccee Yàlla dina ko ko yombalal, te teeñ bi Yàlla dina ko ko oyofal. Yàlla def loolu. Bon, ndaje bi nga xam ne moom lañ fi daje, Yàlla mu doon ndajem barke. Képp ku fi ñëw ak tiis, Yàlla na ko Yàlla dindi. Képp ku fi ñëw ak soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Nguur gi, Yàlla na ko Yàlla seddal. Lépp lu fi doon tiis, Yàlla na ko Yàlla dindi. Bépp yaa
Chérif Omar Aïdara, ndax it kat wolof dafa wax ne bu la doomu aadama defalatee bu ñëpp gis ko, sant ko bu ñëpp dégg ko. Moom nag ñun daayira Nioro bi ñuy wax, moom daf ñoo dugal ci askanu Muhammadu Rasulillahi. Ndax dañu ne ku la may soxna mbaa koo ñaan soxna ku nekk dugg nga ci askanam mbaa mu dugg saw askan. Bon, ñun mënuñu koo fay, waaye ñu ngi ñaan yal na fi yàgg lool te Yàlla wér ay cëram, yal na fi yàgg lool te Yàlla wér ay cëram, te fu mu gestu gis ñu ci barkeb Muhammadu Rasulillah. Ji fees dell ku baax, mu rafet ji ko lool, am yërmande ak i ndimbal. Wallahi man ñun dey daayira Nioro bi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu ko Yàlla joxee. Waaye lépp nag jaaxaluñu ndax maamam. Waaye nag lépp jaaxaluñu lay ndax maamam. Ndax ak yërmande ji nekk ci moom, laabiir gi, tabe gi nekk ci moom, àdduna yëpp ko wax. Waaye li ñu koy ñaanal rek mooy yal na ko Yàlla defal cat, yal na ko Yàlla defal cat, yal na ko Yàlla defal cat. Yal na Yàlla boole defal jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm bu déwén ak jàmm ci barkeb Muhammadu Rasulullah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Allahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalina sayyidina wa nabina wa mawlana Muhammad. Bu ñu santee Yàlla, julli su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jottali suñu nuyoo ak suñu yeble bi nga xam ne suñu xalif Ceerno Cheikh Oumar Ahmad Dabakh Deme, nga xam ne moom ak Sarif Aydara Oumar ya, ñoom ñoo nekkoon caati Ceerno Ahmad Deme bu Sokone. Yàlla boole leen, jikko yi di benn, yéene ji di benn, yaakaar di benn, muy benn Alaaji Ahmad Deme. Sirif fii mu toog, Ceerno Cheikh Oumar, xalif Alaaji Ahmad Deme, moom la àndal ñu sanc réew mi. Si mu ñëwee, moom la ko Ahmad Deme booleel, mu dugg ci réew mi. Fépp fu ñuy dugg, mook Cheikh Oumar ñoo fa dugg. Kon nag suñ toogee ba tey, alhamdulillahi rabbil alamin, Cheikh Oumar nekk xalif Alaaji Ahmad Deme, Sarif toog toogi maamam fees ko tepp, kooku dañ koy sante Yàlla. Xam na seen ñaan Alaaji Ahmad Dem, Yàlla nangu na ko. Bañ jógee nag daf ñu booleeg ndaw di suñu waajur, di suñu baay, muy Cerno Ousmane Bokar Dia, di rakk ci xalif bi. Ñépp a bëggoon na ñëw, waaye nag dafa nekk loo xam ne tey dafa bari ay xat-xat ci tiis, dafa bari ay xat-xat ci ay xew. Moo tax ñun ñu dese, ñu yebal ñu, jox ñu nuyoo kaddu sëriñ bi ak xalif bi ak njobooti Cerno Ahmad Dem, ñu ñëw yeggali ko Sarif. Sarif, sëriñ bi nee na la mu ngi lay nuyu, di la ndokkal sa guddi maam. Fekk naa fi nag imam ratib, fekk naa fi chef de village. Su ma nuyoo maa ngi koy texeñ di ko jeex chef de village, mu joxal ma ko imam ratib, joxal ko réew mi, ñi nga xam ne ñooy almuxaddami tijaniya ak muritiya ak xaadiriya ak laayeeni ak saajiliya, ñépp ñu ngi leen di jox suñu siyaar ak suñu nuyoo ak suñu ngirmande ak suñu ñaan ak suñu sakku ñaan si ñoom. Ñëw nañ fi fekk fi itam ay ndombo tànk, suñu doomi ndey, di suñu mag, di suñu maire, di suñu ministre. Fekk nañ fi ay ndawam yu mat ndaw. Docteur Kenne mu ngi nii toog, ànd ak ay sumay rakk, ñuy an wettali ko, ñëw wettali Sirif, indi njobooti Sokone ci nuyoo, si ziyaar. Fekk na ñu ngi jox si nuyoo chef de village, mu joxal ñu ko. Mu joxal ñu ko lépp loo xam ne sous-préfet la, mu joxal ko préfet, mu joxal ñu ko gouverneur, mu joxal ñu ko ministère intérieur, mu joxal ñu ko président de la République, di ko ñaanal, di ko ndokkeel, di ko jaale tiis bu am ci réew mi. Nga xam ne fa mu nekkoon bitim réew, bëggu réew mi ak sopp réew mi ak yëg réew mi moo tax mu dagg lépp ñëw fekkee ci tiis boobu. Tiis bi tam ñu ngi koy jaale réew mi, parce que ñun Sokone dañ ci am cër. Docteur ba fa yelif jëkkëram doomi Sokone la. Kon nag tiis bi su ko Sénégal moomee, Sokone na ci ëppale. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci ndox mu sedd. Amiin. Di daraja Moustapha. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di leen won nag nañuy góor góorlu di jéem di roy. Puisque Sarif mii ba mu fii ñëw, alhamdulillahi rabbil alamin, dafa fees tepp ci baatin ak ci zahir, waaye nag dafa effacé wu, ñëw ànd ak yéen, ndawlu, toroxlu, ànd seen bugu-bugu, ànd seen man-man ak seen yéene, ba alhamdulillahi mu tette leen ba tey ngeen am li ngeen xam ne mbewte du ci dugg, puisque bakkan yi dañ leen yar, bakkan yi dañ leen tàggat, ba lépp lu ñu am rek ñu sante ko Yàlla, gërëmee ko Yàlla. Kon ñu ngi koy sante Yàlla bu baax ci li nga xam ne moom la fi taxawee si zahir ak si baatin. Li ko imam waxee, alhamdulillahi rabbil alamin, wax na wax ju rafet ci Sarif, te noonu la demee it. Fépp fu Sarif xëy ci ndigali doomi aadama yi, ci sanji doomi aadama yi, ci natt doomi aadama yi, ci buggu-buggu doomi aadama yi, ci lay xëy, ci lay gont. Xam nañ ko bu baax, xam nañ ne li ko fi indi, intervention maamam moo ko fi indi, waaye du lu mu am. Su nekkoon lu mu am rek, mu ngi diggante Maroc, mu ngi diggante Arabie Saoudite, mu ngi diggante Dubaï, wala ci mbokk ci Mauritanie naaram yi, waaye kon du fi ñëw toog. Waaye nag njëriñ ñi ak askan ak njaboot gi ak yërmande ak buggu jàmm ak def fi jàmm ak ñu jëriñoo barkeem moo ko fi indi. Sirif, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ndokkeel. Ba ma fi ñëw si biir lañ ko doon def. Barke sa maam ñëw na ba si mbedd mi, ñu ngi koy sante Yàlla, di la ko sante, di ko sante sa njaboot. Puisque sa njaboot, alhamdulillahi rabbil alamin, si suma loxo lañ judd, si lañ yaroo. Keroog ma ngaa jëy Seebaani di ko yóbbu Mauritanie, di ko muy tàggatu ji, di tarbiya, suma kanam la. Su dellu see nag indi tarbiya ak tarqiya, ñëw jàppale la, jàpp sa mbir, taxaw fi nga waroon a taxaw, sa njàng mokku na, sa yéene mat na. Ñu ngi koy sante njaboot gi, di ko sante taaliba yi, di ko sante gox bi, di jël nuyoo boobu yëpp nag dox ko suma doomi ndey, muy honorable député Pape Seydou Diankom. Xam naa ngant rek, waaye bés bu ne, at bu ne dañ fiy dajeeg maak moom, ñu ngi fiy yendu, di fi taxawu, di fi jooxe, di taxawel bés ba bés rafet. Ñu ngi koy sant, ñu ngi sant mbooloo mi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Salaamu ala rasulillah, sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nuyoob islam bi ma yëkkati, maa ngi koy def ci turu Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, di ko def ci turu Monsieur le ministre de l'Intérieur ak l'ensemble du gouvernement, di ko def ci turu Madame le gouverneur de la région de Fatick, ci turu Monsieur le préfet du département de Foundiougne, Ci turu également délégation bi nga xamante ni bi Yàlla dogal na man maa ko jiite, te ñu ràññee ci délégation bi monsieur Day Sow, nekk l'adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Toubacouta, monsieur Amadou Mané, nekk adjoint au maire de la commune de Toubacouta, l'adjudant-chef Saliou Thiaw, nekk le commandant de la brigade territoriale de la gendarmerie de Sokone. Ñu ñëw fekk fi également docteur Dramé, wala mu fekk ñu fi, mu jiite délégation bi bàyyeekoo Sokone te teewal fi monsieur le ministre secrétaire général du gouvernement, monsieur Abdou Latif Coulibaly. Ñuy nuyu, di ziar, di ndokkeel sunu baay, sunu wasila, sunu kilifa di Chérif Cheikh Omar Aïdara, di nuyu surafaaw yi nekk ci tant bi yépp, di nuyu Serigne Abdoul Wahab Guèye mu bàyyi ko jagle, di nuyu Cheikh Mouhamad Dabakh Dem mu teewal fii njabootu El Hadj Ahmad Dem bu Sokone. Ñu nuyu le chef de village de Kër Sambel, nuyu imam yi fi teew, nuyu ahimma yi fi teew, nuyu képp ku fekkee jotaay bu tedd bi. Ñu am mbégte lool nag fekkee bés bu mag bu rëy bu Chérif Omar Aïdara jagleel maamam di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk xaatimi nabiyina, nekk imaamil mursalin. Te ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, mooy sunu lépp. Ba tax na ndaje bi ni mel, bu ko Chérif wootee te woo ci kilifa diine yi ci tund bi, jaadu na ñi nga xamante ne ñii Yàlla dogal na ci wàllu aada, ci wàllu administration, ñoom la ko Yàlla dénk, ñu ñëw bokk bés boobu ak moom. Ndaxte daje yi, solo yi ñu am mooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi dañuy jàkkaarloo ak la ñu bokk te duñ ko séddoo, mooy njaboot gi. Njaboot gi, événement religieux yi doon occasion pour ñu waxtaan ak ñoom, doon occasion pour ñu fàttali leen, doon occasion pour ñu ñaax leen. Ñu gis ni jamono yi doon na, wax dëgg Yàlla, jamono yoo xamante événement yu xaw a doy waar day am ci réew mi. Ba tax na ñun ñëpp ñu war a delloo ci sunu xel ci wàllu événement yooyu. Sax di ngeen may ma masaw way jur yi ñàkk seeni doom ci incendie bi am Tivaouane. Serigne Dem wax na ko léegi ne daanaka am na ci soxna si ki nekk directrice générale de l'hôpital, donc am na ay attache à Sokone. Mais également ñuy masaw njaboot ñi wàññeeku tey ji Sokone, ñaan Yàlla ñoom ñëpp Yàlla xare leen àjjana te sunu Borom wuutu leen ci seeni njaboot. Ñi ñàkk seen doom yi, Yàlla may leen lu gën loolu. Sunu Borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wax naa léegi, ndaje bi ndaje fàttali la. Chérif, sa maam, defe naa li ko sunu Borom tàggee mooy jikkoom: wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yu rafet lañ ko xamee. Ba tax na bu ñu dajee aussi, war nañu gën a ñaax sunu njaboot gi, ñu am jikko, ñu jéem a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañoo seetlu ci Sénégal loo xamante ni mën na am ci jamono yi weesu daaw foon am, waaye léegi ndax jikko yu soppeeku, ndax peut-être li wàllu loo xamante ni peut-être dugg na si sunu njaboot, tax na léeg-léeg ñuy def defin yoo xamante ni waroo na ak ni Sénégalais daan taxawee, waroo na ak ni jullit war a taxawee. Parce que gis nañ ni faat bakkan yi bëri na, gis nañ ni accident yi bëri nañu, gis nañu wax dëgg Yàlla def naka sadul noonu, agression yi bëri na. Loolu nag keneen defu ko ku dul Sénégalais. Mën na am nag ay gan rax ci, waaye nag bëri na ay Sénégalais. Loolu nag ñu jàpp ni jikko yu soppeeku ñoo indi jaxasoo boobu, ñoo indi taxawaay yooyu, te du lu gën. Ba tax na ñuy rafetlu jotaay yi, ndaxte jotaay yi doon na loo xam ne danañu wax xale yi lan moo war a doon seen taxawaay, ndaw lan la war a taxawee ci biir réewam, ci biir dëkkam, ndaxte dooley réew ndaw la. Dañ koy wax ci nasaraan ñu ne l'avenir d'une nation, c'est sa jeunesse. Donc war nañoo mën a tàggat sunu ndaw ñi, war nañoo mën a waxtaan ak sunu ndaw ñi, war nañu mën a ñaax ci ñu am jikko yu rafet. Te wax dëgg Yàlla, ku mel ne Chérif doy na référence, doy na modèle.
Sëñ Mouhamed Dabakh wax na ko léegi. Ñun bi Yàlla dogalee ñu ñëw fii, defe naa bi mooy troisième édition ñuy fekkee gàmmu gi. En tout cas man bi mooy ñaareel ba ca des, sama adjoint moo ñëwoon. Mais Chérif, bi Yàlla dogalee ñu xam ko ba tey, waajur lañ ko def, kilifa lañ ko def, référence lañ ko def. Te ci biir tund wi également, muy arrondissement bi di feneen, fépp fu diine taxaw ñu gis Chérif, fépp fu wax dëggal fu dox mbokk taxaw ñu gis Chérif. Te ku mu jàkkaarloo aussi lu baax ci yow rek la lay wax, wala li la war rek la lay wax. Ba tax na wax dëgg Yàlla ñu am mbégte loolu bi ñu gisee jotaay bi ak tànt bi, ndaw ñi gën fee bëri. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, parce que ndaw ñi bu ñu gënee xuus ci biir diine ji, gën a def diine ji seen yitte, dinañu jomb def yenn yi, dinañu rus def yenn yi. Ba tax na yenn jëye yi ñu dégg ci réew mi, wax dëgg Yàlla war na fee mën a gëj. Ba tax na ñu ñaan Yàlla sunu Borom jële fi loolu te mu gëj fi. En tout cas dañuy ñaanal Chérif Omar, ñaanal ko kilifa diine yépp nag, sunu Borom may ko wér bu baax a baax, sunu Borom may ko kattan, yàggal ko ci sunu kanam lu yàgg-yàgg. Vraiment njaboot gi également, si tànk yi ñu tegu, ñu ñaan Yàlla may leen ci vraiment kattanal leen lu bëri bëri. Ndaxte am na ku ko wax léegi, xam nga xew-xewu diine tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Mën naa am bi ñu ñëw cérémonie officielle, loolu sax moo waral ñu xaw a teel a ñëw, parce que nañ ko daan defee la, ci biir kër gi lañ ko daan defee. Mais macha Allah, ren gis nañ ni yëf yi yànj na lool, Yàlla na jëm kanam. Loolu nag xew-xew diine rek dong moo koy am. At bu ne rek mu gën a jëm kanam, at bu ne mu gën a rëy. Ba tax na dañuy sàkku ci comité d'organisation bi, incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla mayee muy ñun di keneen, ñu teewee les prochaines éditions. Ngeen comité d'organisation bi teel a ñëw ci administration bi, ñu waajal bés bi, waxtaane ko, jël matuwaay yi war ba nga xamante ni peut-être yu bëri dinañ ko xamandoo ñun ñëpp, yu bëri dinañ ko doxalandoo ñun ñëpp, ba yëf yi mel niñ ko bëggee. En tout cas sant nañu Yàlla bu baax a baax. Comme ndajeb ñaan la, wax dëgg Yàlla jotaay bi xam nañ ne am nañ fi yaakaar lool. Dañuy sàkku ci Chérif, sàkku ci surafaaw yi, sàkku ci kilifa diine yi ak képp ku fi ne, ñu ñaanal monsieur le président de la République, yéen bi ko Yàlla yéen te muy lu diis, muy déjà li mu jiite Union africaine, te lu ko jiitu mooy li mu jiite Sénégal ak mbébét yu mu am ci réew mi ak lépp luñ ko sas. Te loolu wax dëgg Yàlla war a jëmale réew Sénégal kanam, jëmale Afrique kanam, sunu Borom yombalal ko ko, may ko kattan. Ñaan Yàlla également hivernage bi ñu nekk, ndaxte tàmbali na te daanaka aussi commencé na am ay jéyya. Am na dans la région de Ziguinchor fu foudre rey ay nit. Loolu kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex ci hivernage bi, Yàlla defal ñu ci vraiment muy nawet bu sedd guy ba nga xamante ni kenn du ci am ndog-ndog, kenn du ci am wax dëgg Yàlla gàllankoor. Ñaan Yàlla également élection yi ñu jëm, sunu Borom defal ñu ci jàmm, defal ñu ci salaam. Feneen ci àddina fi jafe-jafe am, réeru am, sunu Borom sotti fa ndox mu sedd ba àddina si am jàmm ak salaam. En tout cas sant nañu, sant nañ ñëpp, gërëm nañu ñëpp, ñaan Yàlla ñu teewee ko ay at at yu bëri. Encore une fois sunu kilifa gi ak sunu kilifa yëpp nag, Yàlla yàggal leen sunu kanam, dolli leen wér. Lii la ñu amoon ci kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa kay Chérif, macha Allah, merci. Je voudrais saluer Chérif Omar et toute l'assistance ici présente, pour ensuite me réjouir d'être parmi cette noble assistance à l'occasion du Gamou annuel qu'organise donc notre guide, notre père, notre oncle, Chérif Omar Aïdara, ici à Keur Sambel. Et à l'entame de mon propos, je voudrais donc m'incliner devant la mémoire de tous nos disparus, et particulièrement des bébés que nous avons perdus à Tivaouane à l'occasion d'un incendie, mais également prier pour le repos de l'âme des personnes qui ont malheureusement connu des accidents aujourd'hui à Sokone et qui en ont perdu la vie, et prier que le bon Dieu les accueille toutes dans son paradis le plus céleste. Nous nous retrouvons cet après-midi à l'occasion du Gamou de Keur Sambel. Et c'est un plaisir véritablement de porter la voix du gouvernement, la voix de Monsieur le Président de la République, de Madame le Gouverneur et de Monsieur le Préfet à l'occasion donc de ce grand événement religieux. Je le disais tout à l'heure, c'est une occasion qui permet au temporel véritablement de rencontrer le spirituel en présence de nos populations. Et nous devons saisir ces occasions Pour faire un rappel à nos populations. Parce que quoi que l'on dise, nous sommes tous des humains. Donc nous avons des tares que je peux qualifier de congénitales. Nous sommes des humains censés oublier, nous sommes des humains censés ignorer, mais nous sommes des humains également censés qui commettent parfois des erreurs. C'est pour cette raison, quand nous avons des occasions de cette nature, il est toujours bon de rappeler à nos populations, et particulièrement à la jeunesse, qu'ils doivent véritablement adopter les bons comportements. Je l'ai dit tout à l'heure en wolof, Allah subhanahu wa ta'ala a chanté le prophète, si je puis m'exprimer ainsi, de par son caractère, de par la noblesse de son caractère. Donc, tout un chacun doit véritablement imiter le prophète en essayant d'avoir les bons caractères. Pourquoi je le dis et j'insiste là-dessus, c'est parce que l'actualité récente au Sénégal nous rappelle des événements malheureux qui se sont déroulés et qui sont parfois commis par des Sénégalais et très souvent par des jeunes. Alors que ce que nous attendons de notre jeunesse, c'est d'avoir les bons comportements, c'est d'incarner les bonnes valeurs, c'est véritablement de se dresser comme un seul homme pour pouvoir porter le flambeau et de faire de notre pays un Sénégal émergent. Mais si malheureusement c'est certains comportements que nous observons parmi notre jeunesse, nous avons des soucis. C'est pour cette raison que j'ai invité à ce que l'on rappelle à nos jeunes, que l'on rappelle à nos populations qu'ils ont l'obligation véritablement d'avoir les bons comportements. Parce que ce qui fait le mérite du Sénégalais, c'est de respecter d'abord ses propres parents, mais de respecter également son prochain. Et quand on respecte son prochain, on ne doit pas lui faire du mal. Et je m'en arrête là. En tout cas, nous souhaitons une longue vie à notre guide, à notre père, Chérif Cheikh Oumar, et à l'ensemble de nos guides religieux, mais également nous sollicitons leurs prières au profit de Monsieur le Président de la République, Son Excellence Macky Sall, pour que le bon Dieu lui permette d'assumer ou de réussir les missions qui lui sont assignées à l'échelle nationale et internationale. Mais également, nous sollicitons des prières pour un bon hivernage. Parce que tout simplement, nous avons appris à travers la presse que la foudre a tué des personnes à Ziguinchor. Donc, nous prions l'assistance de prier pour que l'hivernage soit calme, que l'hivernage véritablement ne connaisse pas d'accident de cette nature. Mais également, nous sollicitons des prières pour les prochaines élections législatives afin qu'elles se déroulent dans les conditions adéquates et qu'il n'y ait pas de heurts ou encore d'incidents. Sur ce, donc, je remercie toute l'assistance de son aimable attention. Merci.
محمد صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلامة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. Ñoo ngay gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax su réew mi amee jàmm, ñun ñëpp dana am jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Wa aleykum bi taqwallahi al-azim wa usuni alayh. Na ngeen ragal Yàlla ci topp Yàlla, moo fi am solo. Ma sharrun ba'dahu aljannata bi shar wa ma xayrun ba'dahu naaru bi xayr. Seydina Omar mu ne amul benn jàmm boo xam ne safara moo koy mujj ëllëg, du jàmm. Waaye amul benn naqar boo xam ne àjjana moo koy mujj ëllëg, du naqar. Ndax fii bànneexam dana jeex, naqaram dana jeex. Man loolu la am pour wax. Ñoo ngi ñaanal ñëpp nag, di def Yàlla yaa def jàmm ñëpp. Le préfet, maa ngi lay wax mbiru courant encore ak mbiru ndox balaa dara xew. Santhiou Tabatanka amul courant, amul ndox, dara du sotti. Li maa leen ko wax. Bismillahi, Abdul Wahab, ñaanal.
وعلى آل سيدنا محمد وبارك اللهم على سيدنا محمد. وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبصارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير وأكل الديدان.
وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب غمومنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة، ومصاحبنا في الوحدة، ومصباحنا في الظلمة، ودليلنا في الحيرة، ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم اختمنا بالسعادة آجالنا، وحققنا بزيادة آمالنا، وارزقنا بالعافية غدونا وآصالنا، واجعله رحمة منك مصيرنا وآمالنا، وصبنا سجال عفوك من ذنوبنا، وامنن علينا بستر عيوب بك. اللهم اجعل تقواك زادنا، وثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المؤمنين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا خاصة، ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك اللهم على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.